الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, nu ñëwaat ci seen numéro 1530 bi awnillahi. Nekkoon démb ci wàllu jëkkër ak jabar, ndax bu fekkee ni 345 bés bu ne mu tas ci ñoom li ñu jot, te am na tas yoo xam ni du agsi ci ñoom. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu jara taxaw seetlu sabab yiñ ci xam, ñu fexe ba moytu ko, ñu nun nu bañ a bokk ci tas yu gaaw yu bari yooyu. Ndax lu rëy ni sëy, sunu boroom sàkk Aadama alayhi salaam, jële ko ci suuf, wol ci ak ruuxam. Sunu boroom moom lépp, moom ruux, mu wol ci ruuxam. Adama nekk nit, mu wutal ko wéttal, def ko formu Xawa. Ngir lan? Lim na ma mooy dinañ jaar aljana, waaye da leen di wàcce ci suuf, ñu dundal suuf. Luy dundal suuf bokk na ci lii nuy def, dëkk fii waaye di takkante, ku ne am foo bokk, ku ne am ku la xaraam, am ku la dagan, ñuy jurante, di yërëmante, di nekk ay famille, ay usra, di atte ci ak dëgg, ñépp nekk ay jaam, def Yàlla muy benn buur. Yàlla di yónni ay yonenteem alayhi salaam. Yonente bu ne bu ñëwee aw nitam, mu leen Yàlla ne def leen lii, bàyyi leen lii, tàggale leen ñuy jaamu seen moroom wala ñuy jaamu lu dul Yàlla, ne ci kaw suuf di jaamu Yàlla, bañ a tuur deret, lu ñu ni araam na ñu bàyyi ko, wut ay béréb yoo xam ne yii ngir liggéey la, yii ngir julli ak julli la. Waxtu sàngam bu jotee nañu woor, waxtu sàngam bu jotee nañ aj. Alal ji bu amee ci yow nangam, na nga génn asaka, di dox bokk, di ko jokk, jàngal nit ñi xam-xam, jàngal leen xam-xamu àdduna, di leen moytuloo jëf yi ñi Yàlla alagoon te ñu jiitunu. Masalan, dundal kaw suuf dafa yaatu ba mën nañ caa wax lu bari, waaye loolu lan fi Yàlla indee. Ndax noo nga ca pëj bii nag di sëy, point bii di sëy nag, dëgg Yàlla kon am na problème. Waaw, ndax jigéen ñee def problème bi wala góor ñi? Di nga dem ci sëy bu tas boo xam ni ku góor kaa ko tas, di nga dem ci sëy bu gaaw a tas boo xam ni ku jigéen kaa ko tas, di nga dem ci sëy boo xam ni wax dëgg dëgg Yàlla gorey ku jigéen ko ñoo ko tas. Léeg-léeg nga dem ci boo xam ni gorey ku góor ko ñoo ko tas. Ñaar way dencante yi du ñu ca dara boo ko dee xool. Loolu nag moo gën a garaaw nag foofu. Te bari na lu ci ëpp loo xam ni tas gañ ko tas, jëkkër ja daa néew doole. Waaw, jëkkër ja dafa néew doole. Waaw, bari na ñoo xam ni tas gañu tas lañu yaakaaroon muy alal, dañu ko caa gisul. Moo tax mbokk yi, nañuy sëy ngir Yàlla, nañuy takk soxna si ngir Yàlla tax nga takk ko. Na nga sëy ak jullit bu góor bi, Yàlla tax nga sëy ak moom, doo perte mukk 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 mukk. Waaye sabab yi kon Yàlla daa taxul ci sëy yu bari, sabab bu tas yu bari yi Yàlla moom du tax mukk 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 yenn sëy yi di tase nii muy tase. Yàlla daa taxul rek, Yàlla kese rek taxul. Waaw, yaa ngi dugg ci sëy bi ngir bànneex. Waaw, bànneex boobu boo demee ba léegi nag yëgatoo ko, mu jeex nag, ci sa wet nga gis ci keneen ku luqi sa bët, muy góor muy jigéen, nooy def? Mbokk yi, nañu jiital Yàlla, nañu jiital Yàlla. Danoo war a roy sunu yonent alayhi salaam, ndax moom day xam nga bi muy takk soxna Xadija radiyallahu anha, Benn, Xadija ko mag. Ñaar, Xadija musoon naa am boroom kër ba am ay doom. Te fii da ngay gis góor goo xam ni day wax ni man day du ma takk boroomi doom. Allahu akbar. Te ab julit la, ab julit la, ab julit la. Waaye day, defe naa day doomam yi ngay dégg moom alayhi salaatu wasalaam yépp, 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 Sayyidatuna Xadija moo leen jur radiyallahu anha. Xanaa ku ci dul rek ka ñuy wax Ibrahim, nga xam ni jéebéer bu ñu ko joxoon muy Maariyatul Xibtiya, moom moo ko jur. Ñi ngeen dégg ñépp, Zeynab, Umu Kalsum, Fatima ak Qasim ak ñoo ñépp, Ruqya ak Sayyidatuna Xadija moo leen jur. Góor ñi ndax ñi ngi roy kooku? Te léeg-léeg nga dégg kat fii ko naa suñ jigéen ñi de moom, xam naa mel ni Maam Jaara Buso de moom, xanaa jiw du ngeen roy ci Maam Jaara Buso? Waaw, yéen ndax yow yaa ngi roy ci Maam Mor Anta Sali ma yoroon Maam Jaara Buso ma nekk nag moom, ndax yaa ngi ciy roy? Wala ñu jël jeneen jigéen misaal ko. Waaw, sunu maam Fawade Wele radiyallahu anha, ñi la meleen, yéen xanaa xool leen ci ñooñu, ndax góor ñi ñi ngi xool ci tamit seeni boroom kër ñoom ñooñee? Déedéet. Waaw, kon mbir yi ci jikko la ne, mbir yi ci boroom diine la ne. Waaw, ku góor ki na am diine, na ñi ko xam gën la koo xam, xam nañ ni jikkoom rafet na, ñu informé la ko. Ku góor ki nay xool taaru diine, taaru diine, taaru diine nag, mbokk yi, nekkul ci xolli yaram, nekkul ci ay jël lu seer def ci sa bopp, nekkul ci sol say cër génn ci biti ngay wane sa dënn. Déedéet, déedéet. Taaru diine du loolu, mbokk yi, du loolu de. Loolu nag, mbokk yi, kon ginnaaw dañu ko faa wocci léegi, li ñuy tànn yooyu bokkul ci yee tax ñuy tànn. Te alayhi salaam moom lii la noonu da ngeen ko tànn, dafa tànn loo ku jigéen ki, na tànn ku jikkoom rafet mu am diine, ku góor ket noonu. Léegi nag ban fa bàyyee yooyu, génne mag ñi ci tànn bi, ñu bari ci nun nii rek, waxuma suñuy baay sax, ba ñuy takk soxna xamuñu ndaw sa, ndaw sa xamu leen, ndigal moo leen fa yóbbu, ñu def ko, waaye rëccuwuñu ko. Loolu nag léegi xewi na moom. Xale jigéen bu 18 ans sax léegi moom day, moom baayam du ko xiir ci jëkkër ji lu baax baax, baayam xam ca loo xam ni, ci côté yépp, day taxamlu ndax am na ku muy génnal xañ na. Allahu akbar. Yooyu rek bokk na ci sabab yi, mbokk yi. Waaw, sëy nag mu doon lu am solo. Wax nañ démb bi ñu ne da cee araam na kooku denc, bi ñu ni dagan na, bi ñu ni kii nag kooku waajib la. Waajib mooy loo xam ni moom dañ ko caa forcé, lislaam da ko caa forcé. Bu tëkkul jabar day njaalo, te mën naa denc ndax mën na koo yor, mën na koo dëkkal, mën na koo dëkkoo, kon kooku waajib la ci moom. Ki ñu ni araam la ci moom, dañuy bañ mu tax jabar ji dem di njaalo faneen, ndax ginnaaw mënut a ànd ak moom ci lal te mënu koo dundal. Xam nga kooku wax dëgg Yàlla nag, kooku nag moom sariya nee na ko déedéet, déedéet, ndax ndaw si day lor ñaari yoon, dem di jéem a dundal boppam te munoo ànd ak moom ci wàllu sëy ba, loolu mën na koo xiir ci njaalo. Bu ko sàkku juli nit mën na koo sàkku ci moom, fekk mu soxla ko mu am ko. Gis nga lislaam, lislaam moom dafa nose ay mbiram. Waaw. Waaw, kon bu fekkee ne nag bu ñuy takk rek la ñuy doyloo waa jàkk ji, waaye waa jàkk ji mun ñu koo tas, lislaam munu koo tas, loolu lu garaaw la, lu garaaw la, mbokk yi. Waaw, maanaam foog nga dem tribunal sëy bi soo ko tas, loolu fu mu tegu? Ab sëy dina tas bu jàgg, ñu ne ca di lëj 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 ay at, di yéeg a ko wàcc, jël ay avocat, fekk sëy bi tas na. Ndax lan? Waa ji, waa jàkk ji ñoo ko mayen, mu am ay seede. Ñu dem ba jafe-jafe ñëw na, Ndaw si ne ko may ma sama baat, mun ko may naa la sa baat. Mbokk yi, kooku bu toogee 3 weer, ku ko may gula na yëy. Ñu ne nag ci loi bi tasagul, ñuy yéeg ko wàcc, yéeg ay at, ay at yoo xam ni nekkatul jabaram. Loolu it lu mat a seetaat la, ndax ni ñu réew mi ni ñu ko tërale, loolu moo waral muy demee noonu. Waaw. Kon lislaam war naa mën a tas ginnaaw mu léegi bu mayee mu wér, bu mayee mu wér. Waaw. Kon sëy ngi noonu am njëriñ lool, nekk daruratun min daruratil xayaat yi nga xam ne ci dund gi la bokk, nekk li nga xam ne mooy tax nit ki mën a xam askan wu mu bokk, ndax ñaari waajuram dañoo dencante woon. Waaw. Di aar deru nit ki, di dëgëral diggante yi. Waaw, moom sëy di defar société yi. Suñu boroom di wax, wa huwa alladi xalaqa min al maai basharan fa jaalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka xadiran. Kon wàllu nga sëy, kii nekk sa goro, kii nekk sa jabar, kii nekk sa rakki jabar, yow kii nekk sa jëkkër, kii nekk sa rakki jëkkër, kii nekk sa goro, kii nangam. Gis nga ñaari famille daal dinay tey jii jaxasoo, ndax bu faatu amoon tey doonante daal di am. Bii sët mi ngi sëtoo ci famille bële te bokku ci woon daaw, waaye ren jii bi mu amee doom rek gis nga ko. Waaw, lu ami solo noonu nag, nan ci ragal Yàlla, nan ragal Yàlla ci ak bokk. Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha, waaye wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa. Yàlla nee na ragal leen Yàlla, Yàlla mi leen bind benn bakkan rek, mu bind ca bakkan boobee soxna muy Hawa, mu ballal ci ñoom ñaar ay góor ak i jigéen, góor ak i jigéen. Gis nga kon, inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa xabaila, waaye li taarrafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Gis nga kon suñu Boroom moo bind góor, bind jigéen, def ñu ñii séeréer lañu, ñii joolaa lañu, ñi ñooy famille ngayeen, ñi ñooy famille njaayeen, ñi ñooy famille njóobeen. Gis nga ko. Kon nee na na ngeen ragal Yàlla. Waaw, dégg nañ ak bokkit. Waaw. Kon loolu bokk na ci li ñu war a bàyyi xel, bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. Dina ñëw ci ahadis yi nga xam ni rot na ci jëm ci wàllu sëy, ndax jombul suñu xel demee war nañoo xam ni gaaw a tas gi lu ci bari topp bànneex la ak Yàlla taxul. Nu war a am lu nu jiital biñ ci duggee ba noppi. Xam naa la waaja waxan rek, wala ndaw si waxan waa ji ni ko, waaye diw daal, yow bi nga may labat moom, li nga ma doon defal rek, léegi danga bàyyi lépp lépp. Mun ko waa foo gisee kuy oos def ca la muy oose lu jën wi lekk, bu xisee jàpp jën bi ba génn ko ci biti, continuer di ko jox lam ko doon jox, foo ko mos a gisee? Kon loolu këppatal lay doon. Yooyu nag góor gu ragal Yàlla du doxe noonu. Jigéen ju ragal Yàlla du doxe nii ma gis nga xam ni kii day ñëw na seet si la, nga julli jot nga dem jàpp julli. Waa ji ni seeti, ah, ndaw si kat moom, ah, ndeke dina julli, yor kursam wan la ko, wan la da nga doon julli, nga ko, ah, yow da nga doon julli, mu ni, ah, loo defee? Daa man fajar sax dama koy jóg di ko julli. Nga ne, ah, ndaw si koy kon liñ ci waxal ndekete dara dara. Góor ñeet léeg-léeg ñu def loo xam ni wax dëgg Yàlla wanewu, ndax ki nga xam ne mi ngi ñëw ci kër goo xam ne gis na ni góor gi daal moom ñi mu gën a fonk ci koñ bi mooy ñii ñëw ci jàkka ji. Nga laajte ba dégg loolu, Ab yére wolof wala nga moom ko, ñëw waxtu julli dàkk ko, waxtu tàkkusaan nag wala tisbaar, ndax yow ñi woo biral sax ndax xamoo dara, ñëw rek daal di laaj satla gi nga jàpp, ñëw dawal sa ñeenti rakka, wir di tuuti, mel ni kuy xaar waxtu wi. Ñu noppi, paa bi kontaan ni la jiiteel, nga jiite ndeke xamoo dara. Waaye am na ci koo xam ne nag daw jiite tàkkusaan ba sëlmal, góor gi kontaan lool, mu daal di jóg daal di kàbbaraat, mu ni day naafilaay. Te fii Sénégal xam ngeen ni ngirum Malik moo fi ne, ñoom xamuñu julli ba noppi tàkkusaan di naafila. Ci la góor ga laajtee nag, xam ni ki xamul dara dara, ndekete day dóor góor gi, day teg diil comme ni ko xale yi waxe. Waaw, day teg diil. Yooyu yëpp jaru ko. Jigéen ji Yàlla wax ni dinga ko denc, ndax ñett rek, ñetti jigéen la Yàlla bind. Loolu la Sëñ Tuubaa waxan ki doon ñaanlu ci ku bëgg a takk, mun ko jëru ko, ndax daa am ko Yàlla bind nga xam ni yow rek yaa koy takk, kooku boo amee dinga ci jot, boo amul dinga ci jot, kenn mun la caa teree jot. Am ku Yàlla bind koo xam ni doo ko mos a takk ci àdduna, kooko boo amee doo ci jot, boo amul doo ci jot, kenn mun la caa tax a jot. Am jigéen ji Yàlla bind joo xam ne Yàlla da ko bind, bindal ko nangami jëkkër, kooko jërul ñaanlu, ndax boo ci jotee dina génn say loxo, keneen ka ci am wàll denc ko. Kon kay nee na ñett yi moo fi ne. Waaye nag ñun xamewul ko noonu, dafa mel ni ndax suñ lépp lépp rek ñu ngi ko bëgg teg ci ay xuraafaat ak ay pexe ak maskaw ak wane lu nekkul ci yow rek. Mbokk yi, kon di leen ci gën a xóotal bu baax ci yenn aada yi nga xam ni bokku ci te mi ngi yàq sëy yi. Waxtu jot na, nu yem fii rek ba ëllëg jàmm incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullah wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.